حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi yëkkati kàddu yi ci ndigalul Sëriñ Sidi Moxtaar mi teew, ay kilifaam jël liggéeyu màggaluk Sëriñ Abdul Xaadir teg ko ci loxoom, mu ànd ko mbokk yi ak taalibe yi. Tey jii ñëwoon fii ci gouvernance ngir waxtaan ak gouverneur ci mbirum màggal gi. Màggal googu nag day màggal gu am solo, ndax kiñ ci fàttaliku mu am solo, mu Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke radiyallahu anhu wa qaddasa sirra, di doomi Sëriñ Tuubaa jooju nga xam ne réew mi soxla na ñu mel ne moom, ñu fàttaliku ndaw ñi, ndax àdduna buy dox Yàlla indi fi jaam ñi, am lu tax mu indi leen fi. Yàlla baaxe ñu it ay nit ñoo xam ne nam bëggoon jaam mel ni meloon nañ ni. Ñooñu nag wan leen ndaw ñi, wan leen njaboot gi baax na ngir ñu mën jël ci ñoom ay bind, mën a fàttaliku seen dund, waaye mën a gën a jagal seen mbir. Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke nag kenn la ci ñooñu, am taxawaay bu am solo ci diine, am ko ci réew mi, am ko ci mbokk gi, am ko ci diggante nit ñi. Moo tax kilifa yi wutal ko bis bii nga xam ne ci la feeñoon jamono, di 3 fan ci weeru Muharram, war a tolloog le 29 juin ci 2025 bi ñu nekk. Serigne Cheikh nag, Serigne Sidi nee na mi ngi koy yëgal ñëpp, ginnaaw bu mu amee ndigal ci Cheikh Mouhamadou Mountakha hafizahullahu taala wa raa, mi nga xam ne mooy kilifa murid yi, woo na ci ñëpp, rawatina kilifay réew mi, président de la République, président assemblée, naka noonu premier ministre ak mboolem góor ñi ŋànk réew mi, ndax bis bi bisu réew mi la. Dañ ciy fàttaliku kenn ci waa réew mi koo xam ne dundam gépp njariñal réew mi la woon, rafetaloon lool diggam ak boromam, ba am ngërëmul Yàlla, am xabul loo xam ne la ko doon firndeel, ku mas a am aajo boo dikkee dégg ko say loxo, bu la ñaanalee Yàlla faj aajo ji. Amoon njariñ lool ci diine ji, taxawu diine ji, jëmmaloon it ne li Yàlla bëgg ab jaam mel ni nit mën na ne mel. Moom Cheikh Abdou Khadre jëmmaloon loolu ci wàll yëpp, taxawu diine taxawaay bu rafet ci wàll yëpp, waaye taxawu it nit ñi, amaloon njariñ lool nag ay bokkam, ay wëllëreem, fu ab jullit nekk, fu nit ku baax nekk, jaxasoo na yow, séq yow jàmm, séq ñëpp jàmm. Kooku nag kon dina far ak dundam ngir nit ñi mën cee jàng, mën cee roy. Bokk na ci li tax kilifa yi wut bis bi, ginnaaw bu ñu ci amee ndigalu seeni kilifa, waaye nag di ko ci ñaanal, di ko ci fàttaliku, waaye di ci nafar ak dundam, di ci amal ay waxtaan yoo xam ne yépp nag day jëm ci loolu. Ren jii Sëriñ si di jox na sët yi ndigal ñu waxtaan ci conférence bi, waxtaane alxidma, mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, solo sim am ak nuñ ko mën a defee, ci yan majaalat, maanaam yan ak yan lañ mën a def loolu. Muy to lu am solo loo xam ne réew mi soxla na ko lool nag, ndax jëm kanamu réew mi mi ngi aju ci waa réew mi bokk ci. Réew mi nag li gën a jàpp ne ci luñ ciy bokkee mooy xidma, liggéey bu am solo boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci la taxawale woon yoonam wi, ba jëmmal ci lim jëmmal lépp, ba am ci ngërëmul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tom boobu la Sëriñ Sidi bëgg ñu waxtaane ko, jox ko ay kilifa ñu war ko waxtaane. Kon màggal gépp noonu lay demee, jataay yi am yépp jataay xam-xam lay doon, di fàttali nit ñi Sëriñ Abdou Khadre moo doon kan ak lu mu doon dund, ngir lan ñu mën cee jël ay bind, mën cee dox, ndax mag ñu baax ñi loolu lañu jëriñ. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ba ko suñu Borom di wax yonent alayhi salaam, am na ñu fi bàyyi woon, ndax noonu na ab yonent du bàyyi alal ju ñu doon, waaye xam-xam ku ko jël ci ñoom doon woo. Cheikh Abdou Khadre nag ak ñi mel na ñoom ñoo doon yonent bi, kon seenu dund yi day yéeg ci dund googa, moo tax waxtaane ko am solo. Loolu mooy solo su màggal gi mbokk yi, ñu ngi ci woo ñëpp, di ci soñ ñëpp, mu xam ne yiw la, ndax ba mu feeñee jamono Mawlana Cheikh Ahmadul Khadim waxoon na ci wax ju am solo, waxoon ko maam Thierno Ibrahima ma ko doon joxu tur, Sunu borom nag du maye di nangu lu baax loolee ak yi woowee mu indiwaale woon dafiy des. Loolu la kilifa yi yéene ñëpp boo tax ñu leen ci woo. Kon ñu ngi seenu ñëpp, yaakaar na ñëpp danañ wusi te la ciy juddoo ci ay xéewal ak yiw, yàlla na ko Yàlla tasaare ci réew mépp, tasaare ko ci jullit ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
حسني على من بفاتح الخيب يفتني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.